Gi dib garde à vue ci kanamu yoon ñeel colonel Abdourahim Kébé mu ngi wéy ba tey jamono yi ñu wax ak yéen. Moom porte parole ba woon ci jamono bu l'armée bu Sénégal, di militant parti Réew mi bu Idrissa Seck. Fu ci pàttali ñu ngi ko jëlee démb ci këram ca diwaanu Ndar, indi section recherche gendarmerie Colobane ngir ak déglu ci wàllu xibaar. Bokk na ca lu nu ko toppee lu jëm ci kàddu ñu jàpp ne ak fipp loola jëm ci askan wi. Karim Wade moom kalaame gi mu defoon ci kanamu cour de justice CEDEAO amu ca ndam, gàntal nanu ko moom ancien ministre bu Sénégal. Ci pàttali ak génneem ci mbindu ma woon ngir élection yi la doon kalaame ci ëtt boobee, ñu daal di ko gànt. Réaction avocat ñaari wàll yëpp, muy bu état di kenn ci ay avocat moom Karim Wade. Kaddu yi Aïssata Tall Sall ci émission Grand Jury dimanche démb ji la woon nag Babacar Fall ak RFM. Gis-gisam moom soxna si di député maire bu Podor mooy ñu daal di boole élection yi nga xamante ne mooy yu gox-goxaan yeeg yu jëm ci pal ak député, faf daal di tas at mi Assemblée nationale ngir moytul Sénégal élection yu bari yi. Loolee ci arène politique bi ku nekk na nga ko gisee ci kanam tuuti gëstu Georges Déthié Diop. Bitim réew, soxna Naata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Alaaji Assane. Mauritanie moom lii di tànneefu Mohamed Ould Abdel Aziz dëggal nañ ko week-end gile. Candidat bu Union pour la République di parti wom bi investir nañ ko ngir présidentielle bi ñu nar a amal ci juin bi ñu dëgmal. Ould Ghazouani lay wuyoo, nekkoon ab général, moo fas yéene taxawal pouvoir bi. Opposition bi nag ñoom ba léegi mënuñoo fexe ba juboo ci ab candidature unique. Fële ca Centrafrique, gouvernement bu bees bi naka lañ ko taxawalee rek mu indi coow. Ay groupe armé ñoom nag dañoo bëggoon ay poste yu am solo. Ñu ne yëf yi daal dañ leen cee nax, ndax kilifa yi dañoo waroon a def benn équipe boo xam ne ñoom ñëpp ci juboo, nañ ko waxee woon ca accordu Xartum yi ñu signé woon 6 février bi weesu.
Jërëjëf Naata, ba ci kanam ngir yaatal gi sport gi. Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi la fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Daanañu waxtaanee wàllub toxal gi ñu toxal gaynde Sénégal yi ca diwaanub Thiès. Woowee dëkk nag ña fa ne di njiit ña ngay waajal woowu la jongante ni duñu bàyyi leen ngir kon xumbuteef ya mën a mate. Waxtaanee wàllu tennis ak journée internationale ba nu ko jagleel fédération bi nu ko dénk am na naal yoo xam ne taxawal naka ngir ne boobee discipline jëm ca kanam ci mim réew du Sénégal.
Malal Junior Diagne, yéen kaay yi Mouhamed Ndiaye la nu ci àndal. Gis-gis ak RFM tey jii di waxtaanee jàppe gi ñeel rangi opposition bi ca parti réew mi ëppale ci jamono yi ginnaaw élection yi. Ban gis-gis ngeen ci am? Mooy waxtaan weeg rajo Futurs Médias. Am nañu yéene ànd ci soxna Thérèse Faye, présidente bu COJER, Convergence des jeunesses républicaines, ak Moussa Diakhaté, porte-parole bokk gis-gis. Aliou Ba ci technique bi. Colonel Abdourahim Kébé bu parti Rewmi bu Idrissa Seck ba tey ci garde à vue, moom mi nekkoon ni jamono patron bu DIRPA, direction de l'information et des relations publiques bu armée Sénégal à la traité, ci it doon militant bu parti Rewmi. Ñu fàttali ni ci këram ca Ndax la ñu ko wóolu ngir ak déglu ci kanamu section recherche gendarmerie Colobane. Amagunu lu leer ci li waral wóolu gi, waaye ci li nu fore ci bay dañu ko toppee rek lu jëm ci wàllu ak woote di bataaxal ci internet gi boo xamante ni fippuloo ci askan wi la ci jublu. Ci wàllu kon la ñu jot ne moom lañ ko toppee. Lu ci mën di am, garde à vue gi mu ngi wéy. Ba tey ci wàllu yoon, tribunal am Ndakaaru ñu fa xëy tey jii doon amal li nga xamante mooy àtteb ñii di ndaw yu opposition bi, ñenn ci ñoom ak it rappeur activiste Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xaax. Moom nag ñu toppee ko wàllu moom it ñaaxee ci fippu ca tribunal. Tey jii am mbooloo bu opposition bi bu ndaw ñi ngir rek taxaw wane seen ak njàppale jëmee ci ñoom. Reportage Mouhamad Ali Mouba.
Ci hall palais de justice bi, ñaari rang jot nañ leen formé. Ku nekk daa bëgg a dugg ci salle d'audience bi. Marème mi ngi xaar tuuram ba léegi. Léegi mu mat 2 waxtu. Moom dafa ñëw jàppale xalifis bi di El Hadj Baba Thiam mi ñu jàppoon juste avant élection yi.
Dëgg Yàlla tooñu ñee ñoom vraiment ñooñu fekk si, waaye ba ñu fekk see nag fekk nañ fi ay jigéen yu jàmbaar, fekk fi ay góor yu jàmbaar, fekk fi ay maire yu jàmbaar, ñu defante ko ñoom ba nu daw daw ba nu daw dañ leen dàq ay daw foofu nag. Ma ne la ñun waa Grand Yoff, ku nu woo si jàmm ñu wuy si la, ku nu woo si ay si nag ñu fekk si la. Du nu tooñ kenn nag, waaye ku nu tooñ nag gis.
Jàppale ko quoi.
Waaw, dañu ñëw tey ci jàppale ko, moom la ñu indi ñu def suñu mobilisation ñu jàppale si ko.
Jeune de l'opposition yi, parti Réew mi ñoo gën a bëri ci ñi ñu jàpp. Goudiaby partisan Ousmane Sonko la, dafa ñëw jàppale naataangoom yi.
Wax dëgg Yàlla, recul démocratique la ñuy gis ci nguuru Macky Sall bu nga xam ne nii gis nañ ne jaaduwul yoon. Waaw, ndax nguur yu bëri jaar nañ fi.
Ci beneen wet, Karim Xrum Xaax moom itam dañ koy atte ndaxte dañoo njort ni daa bëgg yee fitna ci dëkk bi. Mami Mi ñëw jàppale rappeur boobu ne luñ ko tuumal ni dara amu ci.
Karim li mu wax, sénégalais yi fi taxaw yëpp mën nañu répéter même chose. Kaay leen ñu toog xaar résultat yi ñu espérer ci non violence, dégg nga, yore wuñu paaka, yore wuñu pistolet, yore wuñu sax puso. Donc loolu bu ko nit ki waxee, ñu balaa muy pare live am ñu ñëw jël ko yóbbu ko, xam nga loolu dafay xaw a doy waar daal.
Lu ëpp 10 jeune de l'opposition, surtout yi jógee ci réew mi, lañ jàpp, ñu war a leen àtte ci tribunal. Gisuñu fa ay kilifa politique yu mag.
Mohamed Ali Mouba, coalition Idy 2019, moom it lu jëm ci jàppe googe ci ñenn ci ndaw yu opposition bi ak ñu farek opposition boobe ak intimidation di nappeek xuuxalaate la nu ko jàppee ci it jàppuñ ne dina jàll, daañu taxaw nag ngir xeex ak mbir mu ni mel. Kenn ku ñuy waxee soxna Nafissatou Wade moo jiite mouvement Dëggu Jëf, bokk ci Idy 2019, nekkoon tey ji ganu RFM matin.
Tey femme opposition bi la ñu jàpp, waaye guney opposition bi la ñu jàpp, waaye yàq jàpp naan aussi femme réew mi la ñu jàpp ak gune réew mi. Mais arrestation yu ni mel dafa justifié wul. Gis nañu démb aussi, comme ni ñu ko waxee, jàpp nañu le colonel Kébé fële ci Saint-Louis. Man dama bëgg wax rek nii ñi nga xam ne ñooy def loolu nekkuñu ci dëgg, mais nekkuñu ci yoon. Ku leen ko mënti sant tamit nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, mais intimidation ci boppam moo dul jàll fenn. Ñu bëgg leen wax tamit ni leen gendarmerie.
Maanaam waa Macky Sall dañ leen di napp.
Napp gi nag moo dul jàll. Napp gi moo dul jàll parce que.
Est-ce que foog nga ni itam des na teg ay loxo nit ci Mali foro nii rek, ku ci mel ni ab colonel armée, loolu itam foog nga ni des na ko gàll lu woyofee lu toll nii waree su koo jàpp?
Waaw, moo tax nag man ni damaa tiit ci réew mi. Xam nga lu tax ma tiit? Xam nga mënuñu def lu ni mel. Lépp xam nañu li fi xew ci diggante élection bi ci en amont ba fi ñu egsi nii tey. Dañu ni lu nit jar, lu mu la jaral pour nga def lu ni mel, lu nga xam tegoo ko ci yoon, nit war nga mën am fulla. Kooku ma Abdou ma ko doon wax ak fayda mu jaral la lu ko wees.
Soxna Nafissatou Wade bu coalition Idy 2019. Ba tey ci xibaar yeeg RFM, ba tey ci wàllu yoon, dogal tukkee ci ëttëb àtte bu CEDEAO ñeel kalaame gu fa Karim Wade, ancien ministre bu Sénégal, defoon ci pàttali doon ñaawlu ñu génneew turam ci liste ya woon ñeel élection dimanche 24 février jëm ci palak njiitu réew fii ci Sénégal. Tere geeg bokk ci yooyu élection ak yeneen waraloon ak kalaamem amu ca ndam ndax gàntal nanu ko. Dañuy ànd ak ci wàllu gis-gis di réaction bu njëkk ak kenn ci avocat yu état Sénégal, maître Moussa Félix Sow, ca dalub ëttub àtte bu CEDEAO ci Abuja la Haj Ndiogu jokko ak moom.
Cour bi wax na ne moom bi ñu gëstoo gis na ne que code électoral sénégalais ni ñu ko bindee dëppoo na ak constitution du Sénégal. Cour bi tam dafa jàpp ne que Karim Meïssa Wade ci boppam kenn terewu ko moom mu mun a saisir l'ambassadeur du Sénégal au Koweït. Bi mu demee ba nga xam ne dañu ne mënul ñu ko inscrit ci liste yi, li ñu waroon def moo doon mu saisir ambassadeur du Sénégal au Koweït. Surtout que juridiction sénégalaise yi wax nañ ko ne que ñoom ñoo waroon àtte mbir mi, mais que ambassadeur bi la waroon dem def recours. Comme defu ko nag, ah, moom moo tooñ boppam. Mu yokk ci tam ne ci code électoral bi yooyu ñu bind pour wax ne képp koo xam ne yow yoon mus na la condamné ci condition yi nga xam ne L31 du code électoral tëral na ko, ñoom cour bi dafa ñu wax ne loolu binduñu ko rek pour Karim Wade, dañ ko bind pour tout sénégalais boo xam ne da nga bëgg a nekk électeur. Dañuy jàpp ne rek yoon lañu àtte rek, ndax coow bi bare woon na lool, yaakaar ne moom dañ ko seet rek pour tooñ ko. Mais ba ñu demee fa xam ne mbaxane benn lay doon, mu di cour de justice de la CEDEAO buñ toppatoo affaire droit de l'homme, ñoom nee nañu wax dëgg Yàlla moom Karim Wade kenn tooñu ko ci benn droit.
Maître Moussa Félix Sow, kenn ci avocat état Sénégal. Ñu déglu léegi kenn ci avocat yi Karim Wade, maître Demba Ciré Bathily.
Li ñu yëkkati woon bañ koy mbëbët moo doon pour bokk ci joŋante yi nga xam ni moom mooy jublu ci tànn njiitu réew mi. Gis nga nag nañ ko defee ba nga xam ni génnee nañ ko. Donc dogal bi ñu mënta jël tey amul benn solo. Li am solo mooy li ñu jot a wax réewum Sénégal ci mbirum Karim Wade. Bi jëkk, àtte ba ngeen ko àtte awul yoon, jàpp ba ngeen ko jàpp awul yoon, laaj nañ leen ngeen ndàmp ko ngeen ci loolu. Ñaareel bi, comité des droits de l'homme ñu leen da ngeen ko àtte itam jarul yoon, àtte boobu da ngeen ko war a jëlaat ngeen delloo ko ay àqam ak yelleef. Su fekkente nag àqam ak yelleef yi nga xam ne dañ koy jalgat nañu sukkandiku pour ñu warul bokk ci jongante, xam nga ni mbir mi dafa nekk luy continuer, ndaxte fi mu nekk nii mbir mi kat ñu ngi delluwaat fi la ñu naan comité des droits de l'homme. Donc vraiment état du Sénégal soo ko déggee man ay reetaan lañ may def, parce que dafa mel ni dañuy fontoo askan, ndaxte su ñu leen daanee bitim réew ñun du ñu wàcc ak moom. Suñu amee loo xam ne amul benn solo sax ñu bëgg ko yëkkati Mel ni dañoo am ndam te amuñu ndam ci dara. Ci wàllum yoon, li ñu fas yéene def mooy nan na état Sénégal wàccoog daan yi nga xam ne daan nañ ko ba pare.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ndax dañoo war a tas Assemblée nationale at mi, daal di boole it li nga xamante mooy élection gox-goxaan yeeg yu palak député ci Sénégal. Xalaat la bu soxna Aïssata Tall Sall nekkoon démb ci suba si gan ak RFM Grand Jury ak rajo Futurs Médias ak Haj Babacar. Ci ëllëgoog yooyu kàddu tukkee ci moom soxna Aïssata Tall Sall, ku ne ci arène politique bi, nguur geeg opposition bi, na nga gisee xalaat bu ni mel ci dossier Georges Déthié Diop.
Babacar Gaye bokk ci Parti démocratique sénégalais àndut ci proposition bu Aïssata Tall Sall. Mu ne li njiital Osez l'Avenir wax teguwul fenn.
Assemblée bi fi nekk moom majoritaire la fa lu bare bare bare. Lan moo tax ñu war a dissoudre donc boobu assemblée nationale? Te en général dissolution, askan ak démocratie mu ngi koy nangu bu fekkee ne dafa war a régler ay problèmes yi nga xam ne am na ci une crise politique wala une crise sociale. Bu ñu fàtte ne Macky Sall dañ ko fal te 2019 décembre bu xasee ba jot, li ñuy wax succession, maanaam ñi koy wuutu ci biir partem, déjà ku nekk da nga commencé das sa paaka, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi, kenn ku nekk di préparé wu pour seet nu ñu koy remplacer parce que waru fi toogaat. Loolu yëpp dafay nekk maanaam ébullition pour année yi nga xam ne ñoo précédé 2024. Waaye nag nañ bàyyi xel aussi ne bu ñu dissoudre Assemblée nationale te mënuñ ko def furul mois d'août, liy des diggante août ak décembre, bëgg fi def parrainage législatif, bëgg fi def parrainage local, bëgg fi organiser calendrier républicain bi nga xam ne mooy calendrier électoral bi, dama ragal ne ku ko jéem yaa ngi dugg ci guddi goo xam ne mënu ci génn.
Ci APR moom mbir ma waxtaane guñ ko, waaye député bii di Abdou Mbow nekk porte-parole adjoint bu parti ba nee na xalaat gu baax la.
Boo dee xool proposition bi mu def, nekkul loo xamante ni lu bon la, ndax nag Sénégal aussi dañu war a am temps wu liggéey ak temps wu campagne électorale, waaye campagne électorale saa su ne, je pense que loolu war nañ ko mën a dépasser. Donc jàpp naa ne loo xamante ne nii ñëpp war nañ ci mën a waxtaan, képp koo xamante ni sa xalaat war na ci mën a ñëw pour li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam, war nañu mën a ibbi ay waxtaan, ku ci nekk wax ci sa xalaat, après ñu xool nag la nga xamante ni moo gën ci réew mi rek ñu def ko.
Dogal gi gën ci gis-gisug Valdiodio Ndiaye bokk ci société civile moo di topp njiital Osez l'Avenir ci proposition. Moom ci wàllu boppam sax, moom Valdiodio Ndiaye mos naa addu ci lu ni mel.
En tant que personne, lu ma jàpp mooy proposition bu pertinente la. Te lu ñu nar a xalaat la, gëstu ko, creuser ko ba nga xam ne bu fekkee mën na nekk moo gën ci réew mi, ba nga xam ne dañuy am année électorale, après lu ca tegu ñu ciy jublu ci liggéey bi, dëkk bi daal. Sinon buñ ko defulee, peut-être dinañ demaat fii 2022, xam nga, nekkaat ci mbiru élection. Y aura tout le temps des allers-retours, dëkk bi chaque 2, 3 ans ñu nekk ci élection. Moi, je l'ai toujours défendu. Ah, lu ma jàpp mooy ñu def une cohérence d'ensemble au niveau institutionnel ba nga xam ne dañuy am année électorale, la ca des ñu ciy jublu ci liggéey réew.
Débat bi ñu posé ko, waaye li moo tax leeral mooy tas Assemblée nationale mënta am fii ak weeru juillet.
Jërëjëf Georges. Leneen ci xibaar ak RFM ci diwaanu Ndar ak lu ñeel école Cheikh Touré, ginnaaw mabbuk miir ba farek géej ga ci wàllu kon sow jant ak boobu daara. Jamono yi li nga xamante ni moom lañ fa gis mooy ay gravats, ferraille bi naka noonu. Kon li jàmp ngir askan waa kilifa l'école ba mooy fexe ba daal di fa dugal ak karange, moytu it gune yeeg yooyu di fa dugg ngir gaañoog yeneen, ak it ñii di bàyyi dëba si faral di wër di fori ferraille, ñu xam ne dunu ba ñu fay daal di yegg. Kon ñoom nee nañ daan fa def daal ab bouclier, maanaam sàkket goo xamante ni kenn du fa dem di wuti ferraille ak yeneen. Ñu dem ba Ndar ak Mouhamad Nabi Sila.
Benn fan gannaaw classe, bureau ak bibliothèque yu nekkoon ci école Cheikh Touré dendoon ak géej gi daanoo, tax ay tonnes yu graawaay ak ferraille bu bare doon lu ñu nemmeeku ci bërëb bile.
Danger la encore parce que étage la te lépp wàccul, leneen a ngi sëpp si kaw. Boo fi toogee di fi def naka su dul noonu, su màbbee sa yow kaw wala mu def beneen action, da ngay wax ne école bi daanu na sa kaw, fekk yaa fekk si école bi quoi.
Lu nu mel di firndeel bëgg-bëggub kaaraange goo xam ni war na am ci bërëb bile.
Dafa gas lu yàgga te kenn defu si dara. Suñu pexe ñun amuñu si pexe, gouvernement bi rek moo sam pexe. Xool nu mu ko mën a ñage, waaye ñun amuñu si pexe, ndax ñun suñu pexe yëpp mooy gouvernement bi moo sama njàpp. Boobu ba léegi waaye jur noppewuñu. Saa bu ne danaa suñu doy bu lay ñëw bor boobu, soo leen séenee sax danga leen di dàq. Amaana sax ñoom sax duñ fi dugg gaa, ndax tamit tàmmal nañ leen ko, miir nañ leen benn la moytu leen fii, kii baaxul ba ñoom sax dañ koy moytu.
Ndaw yiy wut ferraille ak ñi nga xamee ni dañuy dugg ci bërëb bi di làqatu wala di def naka sudul noonu, askan wi yeewoo ci Guet Ndar jot nañ leen artu.
Feeraay bu ko benn nit laal, ku ko laal daal daa amanteeg waa Gendar, parce que école bii la ñu dese, bëgguñu ko seen kenn laal dara lu dul état bi ñëwal boppam, matuwaay bu mu si jël nu du ànd si loolu.
Tey li gën a jàmp moo di def kaaraange ci bërëb bile, fexe ba kenn bañ a egsi ci yàqu-yàqu lu ni mel wala sax nga ciy jéem lu ne.
Ndax nag musiba mën na ci toftalu. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mouhamed. Ñu del si Ndakaaru ak jàngalekat yi di ay vacataires ca ITECOM, institut technique de commerce fii ci Ndakaaru. Ñoo mer ba futt jëmee ci responsable daara ji, ndax ñu ne dañu warlu ak ñoom ay payoor arriéré yoo xamante ñu ngi ko xayma ci 50 ci million. Dàqu ñu xalaatu sax daal di yóbbu mbiri ci yoon. Ñu déglu ci Ndiaga Niass. Ndiaga Niass mooy coordinateur bu yooyu jàngalekat, enseignant vacataire yu ITECOM.
Jusqu'à présent, heure bi mooy wax ak yow, ñun percevoir l'intégralité de nos vacations, maanaam suñu salaire joxuñu ko ba léegi te xamuñu lu ko waral. Te ñëpp xam nañ ne état sénégalais jël na ay mesures, jox xaalis bu bari université privée pour ñu fay seen i bor, fay seen i enseignants. Mais malheureusement, encore une fois, directeur yi comme ak responsable bi fi nekk, à chaque fois bu ñëwee dañuy naan kees yi dara amuñu fi, dara amu fi, kees yi dafa vide, alors que ce n'est pas une réalité, c'est de la fausseté, c'est de l'aberration. Donc ñun ñu, encore une fois, nous interpellons l'État sénégalais, ñu ngi interpeller l'État sénégalais pour qu'il prenne ses responsabilités afin de faire face à cette situation. Parce que si aujourd'hui l'État sénégalais bi jëlu ay responsabilités, ñun nous allons descendre sur le terrain et nous allons faire face à cette situation. Ñu ngi waaj a commencé bataille judiciaire, maanaam yóbbu mbir mi ci yoon, parce que mu ngi bëgg a yàgg depuis des années. Man wax naa la ko, depuis 3 ans mënuñu concevoir ñu def ay cours à ITECOM comme tous les autres professeurs, te établissement ITECOM nanguwul fay ay professeurs te xamuñu lu ko waral. Xaalis bi au minimum c'est 50 millions de nos francs.
RFM bitim réew.
Ñu tàmbale ko Mauritanie naata ak parti bi ne ci nguur ga, moom dëggal na week-end bi tànneef gi jëm ci Mohamed Ould Abdel Aziz ngir présidentielle.
Waaw, Union pour la République investir na ancien général bi di Ould Ghazouani ci ab congrès. Moom président sortant bu Mohamed Ould Abdel Aziz mënut a amaat beneen mandat foofu, waaye dina wéy di def politique. Ku jegi nag ñoom dañ doon wax ni benn candidat képp la ñu bëgg, mais ba léegi mënuñoo fexe ba déggoo ci. Nafissatou Silla.
Parti présidentiel bi tànn na Ould Ghazouani candidat bu présidentiel bu juin bi ñuy dëgmal. Bras droit ki fi nekk njiitu Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz, nekkoon itam général, tabbu nañu ko ci congrès bi ñu amal samedi bile. Président Aziz, constitution bu réewu Mauritanie daf koy tere amal ñetti mandat yu tegaloo, waaye wax na ni du fa jaaree bàyyi politique te amaana sax mu jëlaat bopp parti de l'Union pour la République bu élection bi jàllee. Élection boobee nag ba tey kenn xamagul ban bés la ci weeru juin bi ñu dëgmal. Ministre de la défense bi di Mohamed Ould Cheikh Mohamed Ahmed, ñu gën ko xamee ci Ould Ghazouani, dina jonganteel ak opposition bu am taxawaay ak itamit député bi di xeex ci kanamu àdduna bi lii di njaam di Biram Ould Dah Abeid. Moomee sax fesal na yéeneem présenté candidature am, waaye ci kujje politique bi ñu ngi amal ay waxtaan ngir am candidature unique, maanaam kenn ku leen di représenté. Mu mel ni nag du doon lu yomb suñu sukkandikoo ci kii di Moussa Fall, bokk ci ñi jiite plateforme kujje gi, te ngir moom amaana sax su seen mbëbët yembule dàkkuñu kujje gi ku nekk daal di samp ndëndam.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Soxna naata, Côte d'Ivoire moom syndicat jàngalekat yi ñoo mel ni ñu yàbbis lëf ci li nga xam ni moom la ñu ŋànkoon ginnaaw weer ak genn wàllu seen dëgëral seen diggante kilifa yi.
Tey jii lañ jël dogal ni dinañ dellu ci classe yi. Mot d'ordre de grève bi dañ koy ajandi kon fii lekk benn weer, loolu la ñu wax. Premier ministre bi nag moom moo ci dox tànk jàmm ba tax lii ñu am ko ci, ndax ministère bi ñu dénk wàllu jàng bi dafa ne woon du mës a toog di waxtaan ak jàngalekat yi fii lekk ñu ngi grève. Intersyndical bi ëmb enseignement préscolaire ak primaire bu Côte d'Ivoire nee na moom jàpp na ni sax nag conditions yi ñu teg yu bees ngir waxtaan dina jur dara, ndax léegi négociation yi dañ ko yaatal mu dem ba ci yeneen ministère, lu ci mel ni ministère fonction publique, bu économie et finance ak tamit budget. Waaye nag li ñu mën a wax mooy amul benn ci seen revendication boo xam ne nangulagum nañ leen ko, lu ci mel ni kon ñu yokk seeni prime ak indemnité ak lii di cours mercredi nga xam ne dañoo bëgg ñu ne ñu xoolaat ko.
Tchad moom jël na dogal tëj frontière bi dox diggam ak Libye ndax mbiri sécurité.
Dogal boobu Alaaji San amagul àpp jamono ji. Ministre bi ñu dénk wàllum kaaraange gi moom moo ko wax. Dafa demoon ci benn diwaan bu nekk ca nord est réew mi. Foofee nag ay fippu ñoom ñoo fa duggoon weer a ngi nii ca ginnaaw, bàyyeekoo Libi ci lu kenn yëgul. Zone boobu sax nag dañ fay jeexee or, ba tax na bëri na ay étranger yu fa nekk, te gis nañ ni ay diwaan yu ni mel moom ñàkkum kaaraange gi daf fay tar loolu. Terroriste yeeg rebelle yi bëri nañu fa. Ay semaine a ngi ne armée bu France defoon na ay frappe ci boor boobee sax nag ngir dàq rebelle yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo woon Libi ñëw joox foofule.
Centrafrique moom gouvernement bu bees ba du ñëpp ci ànd.
Du ñëpp ci ànd, Alaaji San, te moo ne sax nag ñoom kilifa yi nee nañu def nañu ay jéego ngir jëmmal accord de paix yi ñu signé yu Khartoum te ñu signé ko ci weeru février bi la weesu. Front populaire pour la renaissance de la Centrafrique, benn mouvement rebelle la Seewul nu ni mel. Groupe bi nee na nag kilifa yi dafa mel ni dañ leen a bëgg a néewal doole, ñoom mouvement rebelle yi woon. Dañ ci ànd ak Jean Paul Ndour ci ay leeral.
Ci benn communiqué, le parti bii di Front populaire pour la Renaissance bu Centrafrique xamle ne du bokk ci gouvernement bu bees bi. Ki jiite parti bi di Nourdine Adam nee na ñi nekkoon ci gouvernement bu njëkk bi ñoo fi nekkaat rek. Ci gouvernement bu mujj bi, parti bii di FRPC mooy yoroon ministère bu développement, bu énergie, ressources hydrauliques ak eau et forêt. FRPC li mu bëggoon mooy yore 8 ministère, rawatina bu njiitu jëwriñ yi, waaye déggoo mujjeewu ci am. Premier ministre bu bees bi di Firmin Ngrébada, ci benn ayu bés la taxawal équipe bi muy liggéeyal. 37 ministre lañ, waaye am na ci ñoom lu ëpp 20 ministre yoo xamante ne changé wuñ leen. Bokk nañ ci yu économie, finance, défense, justice, mine, action humanitaire, affaires étrangères ak santé. Changement biñ gën a nemmeeku ci groupe armé yi la, jóge nañ ci 6 jàll ci 10 ministre. Ci 14 groupe yi xaatimoon déggoo jàmm bu Xartum bu février, 6 ci ñoom bokk nañ ci gouvernement bi. Anti balaka yi am nañu ñaari ministre. Ñenn ci njegeñaaley ancien président yi di Djotodia ak Bozizé bokk nañ ci gouvernement bi. Ku jugi tamit am nañu leen toogal ci gouvernement bu bees bi.
Jean Paul Ndour mu nga ko laaj san fii la ñuy yem ci xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf soxna Naata. RFM, 1 waxtu tegal 21.
RFM Sport.
Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay la.
Ñu waxtaanee wàllu tennis. Ak bëccëg gi ko àddina jagleel, fédération Sénégal bi yëngu ci wàllu tennis moom ab académie internationale la bëgg a taxawal fii ci Ndakaaru.
Waaw, loola mooy seen yéene. Ñoom nag nee nañu daal tàmbaleegunu sax demal nag ay yëngu-yëngu ci boobu de bis, waaye am na ci naal yenn yoo xam ne yorees nañu ko gannaaw ba ñu waxtaanee ak ñay amal tournoi Roland Garros ci biti réew, ngir nag sanc fii ay ëtt yoo xam ne des ci tàggat ay gone. Ñu gën ca gindiku ak njiital fédération bi di Issa Mboup.
Tennis di tàggat yaram boo xam ne.
Dogal bi fédération jël jouer pour jouer équipe nationale ci stade Lat Dior bu Thiès, honneur bu rëy la ñu def Thiès, ba tax na Thiès waa yëpp dinañu taxaw pour que match boobu naturellement.
Aliou, nañu joxaat ba ci kanam ñun waa Thiès.
Noo ko Ba Yankoba
ak Yankoba. waaw, su dafa mënoon nga ko njëkkee nag. Ah, ma xamoon ni Yankoba ngi ci nag. Ay ca kon ñu àndaat ak Issa Mboup ci wàllu tennis beeg académie internationale bi ñu bëgg a taxawal Ndakaaru.
Ay ca na biir.
Mu mel ni Issa Mboup teewul.
Yembul.
Élément bi baaxul.
Élément bi cat da cee lax suñu daal di kon ànd ak Asi Gaye ci naka la ñuy def ba boobu discipline ñu mën ko suqali, ndax dañ leen di jiiñ ni discipline la woo xam ne ñii seen ay nafa diis dong noo kaa def. Ñoom nag wejj nañu ko. Asi Gaye.
Tennis di tàggat yaram boo xam ne ay raquette ngay utiliser ci diggante 2 jàpp 4 joueur. Fii ci Sénégal, boobee discipline nag amul ay tànku kanam ci xalaatu Abou Berté, nekk coach tennis ci club olympique.
Tennis, boo xoolee nu mu meloon melatu ko, ndaxte dans les années 60 ba 70 dafa développé woon trop, pratiquants yi bëri lool. Waaye depuis presque 90 ba 2000 nit ñi wàññeeku na ñi koy pratiquer, te boo xoolee looloo waral sa résultat yu bon yi ñu am.
Bu njëkkoon, boroom alal yi rek ñoo daan jouer tennis, waaye loolu amatul ndax sport bi ñëpp mën nañ ko pratiquer.
Waaye boo xoolee nag, nit ñi dañuy jàpp ni tennis yëfu nit ñi am xaalis la wala ñi am barke. Dañoo foog ni tennis dañ ko defar pour borom barke yi. Boo xoolee bu baax, loolu du dëgg, ndaxte bal tennis wala matériel bi tax sa nga mën a jouer tennis cherul, te jii mun nga ko jot facilement. Foog kon fédération bi ak club yi won nit ñi ni tennis ku nekk mën na ko jouer.
Sadia Berté bokk xalaat ak frère am, ma nga naan tennis ngir fo la ñu gën a farataal que tennis au niveau bi.
Tennis ci Sénégal, booy seet, amul yokkute bu baax, te jigéen ñi koy def néew lañ lool, ndax sacrifice yi muy laaj dafa bëri, te am na njàng ak tàggat yaram yoo xamante ni ci njàng mu kawe bi lañu bokk. Kon booy xool, yokkute bi day néew lool.
Tey ci altine bi lañuy màggal tennis ci àdduna wërngal këpp, ab tàggat yaram bu doomu sénégalais yi xamul bu baax, moonte de day njaxlafloo nit ba pare di ko sawarloo.
Acca Alaaji, ñu dem dellu Thiès.
Waaw, kon Thiès da ngay dañuy waajal lu ñuy waajalati sax.
Sénégal dafay football foofu.
Gis nga nag sëñ Malal.
Boobu nag Alaaji nag foog nga dem Thiès nag, yaay Consultant la lay def.
match Sénégal, waaw kon. Man kay damay ne ni ko Jatara waxee rek. Ci waa Thiès yi ci jàpp.
Ci jàpp.
Waaw, mun nañ jàpp puus. Consultant sport moom, xam nga man dëgëruma fi.
Waaw.
Man du ma wax mukk ci lu ma xamul. La ma xam laay waxtaanee.
Kon baax na, nanu dem. Kon bu newee Thiès nga toppatoo ba mu neex, ñu daal di wax nag ñoom waa Thiès yooyu ña nga cay waajal ñaari jongante.
Yaa ma ko gën a miin. Daje naa ak yow keroog yow boori stade Lat Dior, xaw ma loo fa doon def Malal.
Doon xool stade yi, doon xool stade bi.
Continuel.
Donc ñooy jàpp nag ni 23 ak 26 Sénégal fa la war a jongante ak waa Madagascar ak waa Mali. Ñoom nag ñu nekk ci conseil départemental bi, ñeneen ñu daal du ñu bàyyi dara mu saji, dinañu yëngal ba ñëpp xam ne Thiès mun nañu gan te sawar nañ ci teertu équipe nationale bi. Waaye itam am nañu yeneen mëbët yoo xam ni am nañu ko jëm ci jumtukaay tàggat yaram yi foofu ca boobee dëkk di Thiès. Yankhoba Diattara ci micro Ndiogu Diène.
Dogal bi fédération jël jouer pour jouer équipe nationale ci stade Lat Dior bu Thiès, honneur bu rëy la ñu def Thiès. Ba tax na Thiès waa yëpp dinañu taxaw pour que match boobu naturellement Yàlla def ci jàmm, mais également mobiliser wu ñëw supporter équipe nationale, mais également wal leen ni Thiès est une ville d'accueil, Thiès dëkku teranga la. Dinañ ñu accueillir suñu mbokk Sénégal yi jógee yeneen régions yi di ñëw di seetaan si, mais également waa équipe nationale accueillir, réserver leen un accueil chaleureux, supporter naturellement pour que Sénégal am ndam. Mais également ñu yaakaar ni stade bi nga xam ni defaraat nañ ko te ñu tàmbali woon ko depuis 2004 ak président Idrissa Seck, bien que régime bi fi jaar yëpp dañ ko sàggane après, dina nekk occasion pour sportu Thiès jëmaat kaw, gën a law, gën a professionnel, ba ñu dem ba Thiès sax di am ay équipe au niveau donc de l'élite, parce que loolu aussi xaw na manqué Thiès di fee ci te loolu li ko waral yëpp mooy manque infrastructure yu baax yoo xam ni xale yi dinañ ci football pour que ñu nekk de vrais professionnels.
Tarkal kon kaddu gaangoog Alaaji, foofu la ñamale xëttu tàggat yaram gi.
Malal, jërëjëf. Wàllu reportage tey jii ñu ngi ko jagleel sunu jigéen ñu baax ñi. Sénégal àddina di waajal journée internationale de la femme, 8 fan ci weeru mars lay doon. Waajal gi ni ñu ko waxee fu ne ci entreprise yi, lu jëm ci wàllu activités yi nga xamante ni ñu ngi ko cay sumb. Waaye jigéen ñi ci entreprise bi leen soxna Kumba Ba demal ngir RFM ñamu ca giseel xam nañu nag la ne ci kanam ci wàllu défi yi ak nañ ca war a taxawee ngir gënal seenaw nekkin, Kumba.
Booy dugg si ci këru liggéeyukaay bi, jafe na nga bañ leen a gis, ñoom ñi di jigéen ñi, moo xam ñuy caissière, secrétaire wala leneen. Ku nekk ci ñoom jàkkaarloo ak sa machine. Waaye ci seen biir, Fatou Ba Diouf moom mu ñuy xamal naka la ñuy waajalee feetu 8 mars bi.
Li ci war lépp dañ ko ci def parce que direction générale da leen di subventionné, dañuy jox lépp lu ñu laaj daal. Fête bi lépp lu mu laaj rek dañ ko ciy def. Bu ñu paree aussi dañuy feetu journée bi moom 8 mars, du 1er au 30 dañuy feetal jigéen ñi daal, parce que ñoom dañuy jox jigéen ñi seen àq. Xam nañu li jigéen soxla, ñu di ko jox ci cadre liggéey bi. Ba 8 mars ñëwee dañuy sentir suñu bopp, xam ne ñii dañoo yëg. Que dañuy def ay test cancer du sein, cancer de l'utérus, yooyu yëpp dañ koy def. Jigéen moom ku ko yëg rek, pour man sa réew day dox, ndax yëg nga ñëpp. Mooy jigéen, mooy yaay, mooy doom, mooy lépp, mooy jabar ci biir kër. Kon ku ko yëg di ko feetal rek dafay neex.
Soxna si jàpp ne feetu lu baax la, waaye it li gën mooy xool naka la ñuy def ba yokk ñoom seeni condition yu ñuy liggéeyee.
Dañuy am suñuy doléance, am suñuy bëgg-bëgg yoo xamante ne moom la ñuy bëgg ñu koy appliquer au sein de l'entreprise. Yooyu yëpp dañ koy def. Bu ñu paree aussi am nañ feet.
Ñaw ay ndurowaale, def ay conférence, ay débat wala sax ay colloque, ab programme bu yaatu bu ñu tëral, lépp jëm ci sargal kii di jigéen.